Waaw, loolu nag ni ma ko dundee mooy man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam. Waaw, man si Yàlla laay ñaan parce que Yàlla moo yor lépp, Yàlla moo moom jaamam. Ñun li ñuy def ne dañuy sabab lu def rek, mais xamuñu sax dinañ fekkee suba. Waaw, kon moom bu mu nee xam ne day fekkee bis boobu ba mun a waat si Yàlla ne waat ne moom daf may daan, loolu moom concerné. Ngi woo samay mbokk, di woo samay mbokk séeréer yëpp, leya fore séeréer nu ana leya séeréer mi xoyam no combat fane fo damtaam o siktaam yaam o ɓiyo séeréer refum im ka refeer na njom. Kon séeréer fop mi xooya den comme ten geno ale bilahi wallahi wa taala ya maaf ka maaf mi xeɗano royal nu wa refna o séeréer andi jom waay jom o siktaam waaw.
Loolu Déglu ma ba noppi.
Moom ci Dañ fa gis Modou Lo, mais bi loolu amee dafa jur ay wax.
Teel micro.
Jàppal bàyyi dem ba tey maa ngi dégg ci groupe WhatsApp yi feeñ bi Modou Lo feeñ foofu, ñii jàpp ne Modou Lo da ngeen am ay relation yoo xam ne c'est humain, maanaam loo xam ne deret la. Moom Papa Sow ci suba ñu liir ko ci journal Suñu Lamb wala les arènes, mu ne Modou Lo yoonam newut ci combat bi parce que moom yàgg nañuy ànd di liggéey, kon yow ak moom kese yéenay nekk ci géew bi. Maanaam loolu wax boobu nga xam ne juddu na, nga gis Modou Lo ci ginnaaw mu ànd ak moom ñu bokk di liggéey, mais moom jàpp na ne loolu liggéey bala rek, mais bu bés ba jotee yéen ñaar kese ne ci géew bi, loolu moom.
Waaw, loolu du ma ci débat, du ma wax si loolu parce que lim la wax noonu loolu moo am. Waaw, relation yi ñu sekk loolu nit du ko dindi. Waaw, te nit moom tey yaakaar naa ne doo tàgg nit ba pare suba nga xalab ko. Waaw, man gëwuma loolu, man si Papa Sow laay wax. Kenn ku si ne da ngay waxee li ne sa xol, ni nga xalaatee, ni nga gisee, mais ay nit ñu bari dañuy gisee nit ñi ànd, mais wala ñu gis nit taxaw ak nit, mais xamuñu. Mais ñun li ñu gëm, gëm ko, gëm ko mooy combat bi. Man sama xol laa ci demee, sama gëm-gëm laa ci demee. Gisuma kenn ku dul Papa Sow, waaw.
Li gën a garaaw mooy Papa Sow dafa insister ci benn question seen deuxième face to face bi nga bi la jili tëggalee nga siif wàcc njóog fecc. Bi mu jëlee micro bi dafa ni sant naa Yàlla, ñu ne ko mooy foogoon ci Siteu gis, cela veut dire que foogoo ci benn longueur d'avance.
Voilà.
Waaw, du yéen, loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ ba bis ba. Waaw, man xale laa di liggéey, li ma gëm maa ngi koy gëm. Man nekkuma fii xam lu ma la di expliquer nii wala naa. Man bu ma sumbeekoo mu sumbeeku, man samay tànk damaa xam ne man moom bu ma feccee mu xool samay tànk, moom ay tànkam nan la war.
Ay tànk nu mel?
Ah.
Yaa koy wax.
Ah, xaw ma ko, man lu yëddu ma loolu. Man ndam li moo ma intéressé.